Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaan ngeen gën di abonné ci seen bii di Hamalma TV. Di leen ñaan nag bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche bi. Waaye nag ci njëkk ñu tàmbali vidéo bi, dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, te di ñaanal tamit képp kuy murit ak képp kuy jullit mu fekk màggal gi ci jàmm, dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, màggal Tuuba sans corona. Naka la ñuy waajale màggal Tuuba? Màggal Tuuba ni ñu koy waajale mooy lii di bëgg a ñëw nga mën ci jar te partage ko ci sa mbokki murit, ci sa mbokki jullit. Naka la ñuy waaje màggal Tuuba gi? Màggal Tuuba nag nañ koy waaje bari na ay façon lool. Bi ci njëkk nag mooy bokk na ci yooyu mooy jàng alxuraan te seetlal ko te yéene ci ñaanal Sëriñ Tuuba ak bépp mboolem jullit. Bokk na ci yooyu ba tey mooy jàng xasida te sellal ko te yéenal ko Sëriñ Tuuba ak bépp mboolem jullit. Bi ko ñetteel nag mooy maanaam nga berne loo mën a berne nga berne ko, li ko tàmbalee ci nag ba ci gileem ba ci ginaar, lépp lu waay man nga def ko. Kon ñu baama ko, li ko tàmbalee ci gileem ba ci ginaar, lu waay mën a berne nga berne ko ngir jëmmi Yàlla ak ngir jëmmi sëriñ bi, te jéema cee yéene ci tamit bégal ci say gan. Ak tamit lépp loo jàpp ne boo ko defee rek say gan bég nga def ko, ak donte sax am nañu naan yàq la, waaye loolu du yàq. Kon daal mbokk yi, màggal Tuubaa gi bokk na ci ponk yi nga xam ne ñoo gën a fondamental, mooy ñett yi ñu tudd. Mbokk nag am na lu ñu leen bëgg a xamal, mooy ñi nga xam ne ñi nga waajal màggal gi te war a dalal gan ñi, ñoom it bu màggal jubsee nañu socc, di socc bu baax a baax, pour bu ko defee bu seen gën a ñëwee ñu mën di ree. Ak tamit ba tey bokk na ci nañuy waajal màggal Tuubaa gi ba léegi mooy nañu gën a defar kër yi te yeesal ko ngir bëggal gan ñi rek. Ak tamit mbokk yi, bokk na ci li ñu leen fàtte woon a wax mooy màggal gi, ak donte sax mooy bis ba, waaye bu wéree feeñoo rek ñu tàmbali nag di ko gàttandoo ay kaamil ak i xasida. Mbokk yi, kon tey loolu la ñuy indiloon, ñu ngi leen jaajëfal ba beneen yoon, di leen ñaan ngeen gën di abonné ci seen chaîne bii di Hamalma TV. Di leen ñaan tamit bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche bi te bës partagé. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii la ngeen indiloon.